Sukkandikoo par exemple ci rapport bu RSF, classement Reporters sans frontières, le Sénégal a chuté de 31 places. Ça veut dire que dellu na ginnaaw sur ce plan-là. Mais xam nga lan mooy la base de la liberté? Mooy nga mënal sa bopp. Xam nga luy mënal sa bopp ci wàllu presse mooy nga am salaire boo xamee ne yow journaliste doo soxla Mansour Diop di la soudoyer, wala ku nekk ci nguur di la teg naan la defal nii nga war a defee, sous condition que xaalis mën cee tegu. Bu dee yow journaliste am nga li ñuy wooyee le minimum ci lu jëm ci sa wàllu ko liggéey, ci wàllu jumtuwaay nga xam ne doo ko soxlaal keneen, foofu déjà benn pàcc la ci liberté boo xam ne am nga ko. Mais bu fekkee ni dañ la xaw a tënk ci wàllu koom, sur le plan économique, mënoo am liberté. Yaa même bu fekkee ni dañ ko bind fépp mu doon principe, ñu ne la am ngeen liberté, mais comme googu la tënk tax na ba amatoo liberté, tënk nañ la. Donc sur le plan des conditions, je pense que c'est aux patrons de presse, aux entreprises de presse, parce que Mafal mu ngi koy wax léegi, il fut un temps, il y avait juste peut-être deux groupes de presse wala deux ñu ràññee woon ci jamono yi, parce que le premier média privé, c'était Sud. Boobu avant c'était l'ORTS moo fi nekkoon comme média d'État wala média bu ñëpp ràññee. ORTS dem ba soppali ku nekk RTS, mais c'était Sud. Après Sud nag moom moo indi ay Walfadjri ak ba tey ji lu mel ni groupe Leral mën a dugg tamit également ci langue bi. Mais ci seeni jamono peut-être ñoom amuñu woon yenn jafe-jafe ci lu jëm ci wàllu liberté de la presse, parce que peut-être sur le plan économique amoon nañu tamit benn liberté bu leen mayoon ba lu ñu mën a def dañ ko def te duñu ci basé wu ci lañ leen war a jox ci wàllu koppar wala lañ leen di tënk ci wàllu xaalis. Tey di nga gis média boo xamee ni day bañ a dugg ci yenn jafe-jafe, patron de presse, wala bañ a tudd nguur, tout simplement parce que bu tuddee nguur, peut-être publicité yi mu doon am du ko am yu jóge ci état. Donc sur le plan économique tënk nañu ko ba finalement même yow ligne éditoriale bu groupe de presse wala bu presse day am fu muy basé wu ci yow conditionnalité wu financièrement ki bi la nguur gi di teg, wala ñu ne tey opposant nga wala nga jiite groupe de presse mais nga waxee nu nguur d'accordul, ñu yabal la fisc, fàttali ne peut-être que amee nga ñu bor ñun waa impôt wala waa yu mel noonu, juste pour changer un peu yow ta perception des choses, pour xaw a tënk sa liberté boobu. Donc déjà sur ce plan, je pense que effort bu ñu war a def, c'est d'abord au plan économique, au plan financier de manière générale.
Ci lu jëm ci information ak sensibilisation, est-ce que wàcc ñu yoon bi?
Wàcc yoon bi, xam nga sànq maa ngi koy wax et je le répète ci kàllaame tubaab, mooy gis nga bi ñuy tàmbalee am beneen média bu bokkul ak rajo, télévision ak presse écrite, maanaam internet dugg ci la lu bari yàqu. C'est bien réseaux sociaux, internet, c'est bien parce que am na lu mu indi lu bees, peut-être am na lu gaaw loo xamante da koy def. Tey jii da ngay bëgg def dara, war ko def en direct, laataa ngay dem sax internet am na ku yore téléphone am, smartphone am, mel ni xeetu Mansour Diop nga xamee ni ci réseaux sociaux da cee am xarala, filmer na ko, dugal na ko, maa ngi koy commentaire. Nit ñi comme ñu ngi seen i téléphone moom la ñuy xool avant ñuy dem ci télé bi nga xam ne peut-être yow am na formation boo am boo xamee ni di nga distinguer lan laa war a joxe information. Est-ce que li ñu naan toute information n'est pas bonne à dire, informer juste et vrai, mu am lu ñu la jàngal ci wàllu woowu, nga jàngee ko école wala nga jàngee ko ci biir rédaction, ñu gën la ci tàggat. Mais internet bi, réseaux sociaux yi, jàngaluñu leen ko. Te tey y a de nouveaux journalistes nuñ ko mën a wooyee noonu, parce que ñu ngi joxe ay xibaar, mais est-ce que ña ngi koy tënk wala ña ngi koy defar ci niñ ko war a defaree en tant que taskatu xibaar génne ko? Ça, c'est une autre interrogation.
Mais xam nga problème boobu, Birahim, li ci am mooy ñi nga xamante ni soo commencé muy ñu wax ni ñoo ni cëpp ci biir métier bi, ñooñu kenn nekku ci victime. Li seen victime mooy ñi ko jàng, def ci 20 at, am ci xarañte, Nekkoon ci laata alternance su Abdoulaye Wade, laata alternance 2000 di am, ba ñii nekkaat fi ba ren deuxième alternance am fi.
def ci Tout à fait.
Mais kooku tey boo nekkee benn ministre boo xam bi nga faloo li matul 5 ans, sa am soppeeku, nga bëgg ko jël def ko sa poche, wala nga bëgg a tolloog moom niveau, wala nga bëgg a régler boobu la situation, mais dof la lay jàppee. Et loolu mooy li am. Yow bi ngay tëb fii ci ay grille, bi ngay sànni ay xeer, bi ngay lakk ay pneu, ñun ñoo la doon couvrir. Wala sax booba ñun dem booba sax dematuñu sax terrain. Boo naan booba dem def nañu reportage, ba léegi dematuñu sax terrain. Birahim, événement préélectoral 2011, kan moo ñun ñoo déclenché débat bi? Man ak yow. Evelyne Mandiouba.
Booba ñu doon taal ay pono fii tey, xëy ñu xëy nekk ay ministre, ñooñu mën nañu laa def seen poche ba yow doo joxee li nga xalaat. Ay Babacar Touré, ay Pape Alé Niang, ay Papa Ndiaye, mais ñooñu ñoom mag ñi leen di teg loxo. Donc bundu xatal gi ci presse bi moo war a dakk. Gis nga taskatu xibaar yi, ñoo leen ñoo gën a responsable politique yi fuuf fi ndolle nañ bàyyi. Il faut nga note bi ñu génnee, il faut nga tas xibaar ak façon responsable, doo taal am réew, duñ la bàyyi nga def waxu caaxaan la. Loolu dañ koy wax ñi soo dugg ci métier bi, bi ñuy tas xibaar, di bokk ci alternance, di def lu responsable, di défendre képp ku bëgg aw Sénégal fu dul yoon. Booba ñoom xamuñu woon ni sax daañu nekk ab conseil municipal, waxuma laa di nekk leneen.
Doore xibaar yi ak li nga xam ne moo jëm ci liberté de la presse. Tey 3 fan ci weeru mai ñu koy màggal, ONG Reporters sans frontières fësal ci nag li nga xam ne moo di ab rapport ni ñu ko saa taamoo di defee at mu jot. Mu mel ni Sénégal ci wàllu woowu daf caa daal di deltu gannaaw, ndax ci atum 2022, gannaaw rapport boobu ñu fësaloon, ñu nekkoon nag ci 113e li nga xam ne moo di position. Fi mu ne nag ñu ngi wax 104e ci atum 2023. Mu nekk rapport boo xam ne fësal nañu ko ni ki tey ji ci àllarba gi méngoog 3 fan ci weeru mai. Wax ci suñu naataango taskatu xabaar bi nga xam ne moo di Babacar Touré, moom nag dañ ko évacuer d'urgence ci hôpital principal bu Ndakaaru gannaaw ab crise bu mu def. Ci fàttali nag moom jiital Kéwoulo, ñu woo ko foofu ca division des investigations criminelles ca àttekat ya, gannaaw plainte boo xam ne tukkee na ci Frédéric Napel, moo nekkoon ab policier. Déglu nañ ko nag ba noppi ci àllarba gi nga xam ne moom la ñu génn, gannaaw ba mu sekkeeg laaj ak tontu ak ñi nga xam ne ñoo di àttekat ya. Ba tey mu des foofu. La ñu koy toppee nag bokk na ci diffamation, fësal ay xibaar yoo xam ne amul ak diffusion de fausses nouvelles. Mansour.
Li ma wax nag lay waxat tey, bis bi ñu jagle lu jëm ci wàllu liberté de la presse, Yàlla nattoo ñu ay gouvernants yu dañuy jaawale li ñu fi fekk te mu doon ay principe ak seen yëg-yëg ci wàllu politique ak ni ñu koy interpréter. Abdoulaye Wade dafa ñëw jàppandala ñu ubbi ay télé yu bëri, ubbi ay rajo yu bëri, muy baale lu bëri, jàppandala ndaw ñu am métier bi, am liggéey. Mais loolu ñi remplacer alternance Abdoulaye Wade waruñu ko wàññi. Malheureusement ñoom dañu ñëw fekk leneen changé, muy télé yeeg rajo yi. Leneen li ko changé mooy site internet yi, mais mënuñu sax distinguer site internet yi. Xamoo la El Amine Senghor créé benn chaîne YouTube, du site internet, du site web. Am nañu ay techniciens, mais ñoom politique, ñoom ñiy def politique, c'est-à-dire maîtriser wuñu sax lii mooy lii wala lii mooy lii ak définition wu kenn ku nekk ci wàll boobu. Babacar Touré bi muy nekk journaliste d'investigation, di liggéey laata l'Observateur, bi mu nekk Observateur, li mu bind ci ay livres, tey nga falu tey wala entre temps nga nekk fi leneen, mais ki koy topp ci wàllu yoon daf ko ëpp expérience, daf ko ëpp connaissance. Mais nañ def ñoom face to face, ñu jàkkaarloo pour ñu xam li mu wax am na wala amul. Pape Alé Niang, la même chose. Gis nga dafa am anamu bundu xatal taskatu xibaar boo xam ne du jàll Sénégal de, parce que ñoom ñi am doole ji di ko jël ci kaw taskatu xibaar yi, li leen fi bàyyi mooy démocratie gi tax ñu falu. Démocratie boobu moo jox taskatu xibaar bi sañ-sañ mu opté nekk moo xam journaliste d'investigation wala muy def ay enquête. Bisu tey bi bis bu lëndëm la ci Sénégal, bis bu ñuul la ci Sénégal, ci ñetti exploitation yu bokkul. Patron de presse ñu ngi linge journalistes yi, di leen fay ay salaires yu misérable, jàppe leen comme ñu tekkiwul dara, utaluñ leen fu ñuy naan café, utaluñ leen fu ñuy lekke. Ay reporters yoo xamante ni bi lekkuñu, naanuñu, solowuñu. Patron de presse ñoo dàq use taskatu xibaar yi. Boo ci jógee, état bi itam, yow nga nekk journaliste bu mag, état bi ñëw, yow bu fekkee da nga jógee ci taskatu xibaar bu ndaw, sa patron de presse use la ba nga xaw a dëgër, am expérience, état teg la ba di la use, mais xanaa ko doo nar a tekk ci sa dund. Ba ci bi ci des mooy askan bi. Askan bi itam, su ma invité ku mel ni Mafal moo fi nekk ci moom donc da laa jël exemple quoi, mais yabu ma la nag, mais comme yaa fi nekk. Su ma invité, su ma posé question wala ma attaqué waa PDS, képp koo xam ne militant wu PDS nga te sa xel eggu fa, maanaam xale yi, da ngay toog sa kanamu téléphone saaga ma ba doyal. Donc taskatu xibaar bi dafa exposé wu ci ñetti parti: état, patron, askan wi. Mais kañ lay mucc?
Fit dong lañ ci génne, te nguur gi nag moo ñu war a protéger.
D'accord.
Dañu tëj taskatu xibaar yi.
Touré mi nga xam ne évacué nañ ko ci hôpital principal bu Dakar gannaaw crise bu mu def.
Waaw, ñuy ñaan suñu borom mu wéral ko, ba mën ko may mu face ak accusation bi nekk ci moom, parce que il faut quand même rappeler que dañu naan état état, mais c'est un citoyen moom moo porté plainte. Léegi nag na am jàmm, ndax jàmm lañ koy ñaanal. Je le connais relativement bien, Babacar Touré, on a d'excellents rapports. La may ñaan mooy mu am jàmm, génn ci situation yooyu mu nekk. Mais je le connais suffisamment courageux pour faire face à son accusateur. Te lu yoon nag wax, ñoo xam ne yoon wax na ko, je vais pas interférer dans les décisions de la justice. Yoon bu fi nekkee, li ma bëgg man personnellement, c'est ma conviction, je reste convaincu que la justice, elle est impartiale et elle est là pour tout le monde. Am na nag des peut-être brebis galeuses, ñu ko mën a waxee, comme dans tout métier, dans toute corporation, mais jàpp naa ne yoon bu gisee ni li ñu ko tuumaal du yoon, dina def lii di liggéeyam. L'essentiel mooy na ànd ak wér te mën a dékku loolu mu nekk.
Amiin.